LSD nag mu ngi judd 2009, nekk benn organisation de la société civile boo xamante ne ni day xeex ak yelleef doomu aadama, surtout bu fekkente ne projet boo xamante ne Banque africaine de développement moo ko financé. Loolu nag moo ñu lëkkale woon ak askanu Bargny depuis année bi ñu juddoo, muy 2009, di xeex centrale à charbon bu Sendou. Loolu moo ñu boole ak ñoom. Mais de xeex bi dañ ciy dem ba ci yàgg, am ñoo xam ne dañ ci gën a fës, dañ ci gën a am taxawaay, ñuy wax jigéenu transformatrice yi nga xamante ne ñoo ngi yëngu ci site bu Xelcom. Tey nag dañ daje fii pour tàggat leen comme niñ koy defee tous les jours, ndax lépp loo xam ne xam nañ ne buñ ci tàggatee jigéen ñi, mën na am ay jéego, mën na am ay avancé ci xeex boobu. Ñun LSD, en tant qu'organisation boo xamante ne dafa nekk ci ginnaaw communauté yi di liggéey ak ñoom, ñun dañuy jéem di anticiper ci yenn yi. Tey nag ñu ngi fi daje ci benn aspect bu ñuy wax justice climatique. Ku am seetlu tuuti xam ne fan yi jaww ji, alam bi am na ay coppeeku yu tara tara tar ci askan bi. Ku ci demee ne Bargny, boo fa demee, géej gi daanaka lu bari ci ay kër, ay armeel ak yu demee noonu nangu na ko. Te loolu dañuy yaakaar ne li ko waral, changement climatique ci la bokk. Te bu ñu gisee centre li tax ñu koy li ñuy lëkkale ñaari affaires yi mooy que ne centrale à charbon day émettre ay gaz yoo xamante ne dafa nocif, yoo xamante ne day favoriser changement climatique. Donc li ñuy wax foofu mooy dañuy dellu di ñaaxaat banque bi mu revoir ses politiques de sauvegarde environnementale et sociale, xam ne sur le plan environnemental, charbon c'est polluant, day favoriser changement climatique. Nañ apporter une justice climatique auprès de ces communautés yoo xamante ne ñoom ñoo leen causé tort boobu. Waaw, am na loo xam ne jigéen ñi ñoom seen bopp ñoo la ko mën a wax, mais ñun ñi nga xamante ne à chaque fois ñu ngi nekk ak ñoom, da ngay seetlu que ne jamono yiñ toll, jën bi bëreetul, produit bi bëreetul, wala soo koy am di nga dox ay distance yu sore sore sori. Ñu jàpp ne rek loolu yëpp dañ koy dugal ci cadre changement climatique. Waaw, xam nga bu ñuy wax justice climatique, ñun dañuy bugg a dem ñoom ñu layal seen bopp ci kanamu ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy bailleurs yi, ñoo yor xaalis bi, ñoo yor sur le plan financier et technique. Donc ñooñu day jaadu nga dem ne leen seen projet warul lor nit, mais bu ngeen continuer di financer ci anam yi, bu yàggee dina jur ay loraange. Bien vrai que commencé na jur ay loraange ba pare. Problème mu terre yi moom, li ñu ciy wax rek mooy que ne centrale bi, ñun dégg nañ ne mu ngi sous liquidation judiciaire te ñu ngi koy topp. Terre yi, li ci amoon mooy que ne 29 hectares yooyu dañ ko jaayoon c'est à 1 milliard 400 millions. Ci jamono yii ñu génn, Senelec au temps de Matar Cissé mettroon na à la disposition des communautés 1 milliard pour la perte foncière. Bien vrai que mënuñu ko woon combler, mais tegoon na 1 milliard ci table yi. 1 milliard yooyu mu ngi fi. Dañuy ñaan bu fekkente ne liquidation judiciaire am na ba suuf yi war nañ ko jaay, ñu delloo ko communauté yi, ndax ñoom ñoo ko gën a yeeyoo képp kuñ ko jox. Loolu la ñuy wax.
Climat bi, li mu def suñu activité bari na, ndax ku nekk ku na Bargny wax na pêche, ku na Bargny wax lakk jën, mais ku nekk gis na rareté bi nga xamante ne moo jën yi bareetul. Ndax ndeke boo daan bu njëkkoon da nga daan ñëw toog si mbaar yi, gis naax yi jën yi di dem, ñu oote ñëw leen, naax baa ngi nii, ñu dem jàppi ko. Mais loolu amatul, parce que bu ñu jëlee changement climatique, tàngaay wi nga xamante moom la àndal ak yooyu yëpp, jën mënatul dëkk fii. Parce que bu ñu ne Bargny mu ngi bokk si ñeenti zones yi nga xamante ñoo gën a vulnérable face au changement climatique. Ngoon nag, ngoon Bargny, ngoon lim nañu ko si impact yi, sans que autant du abi Maimouna moo ko cité, mais le PANA moo ko cité. Ngoon impact bi suñu pêche, impact yi si ku si nekk Bargny xam na ne basi la ñu daan bay ak dugub ak mboq ak kanja, mais loolu mëntu loo gis, usine bi jël na lépp. Ngoon amatuñu fu ñu aw jën yi. Boo daan napp 1 kilomètre, yaa ngi dem ay 5 kilomètres doo am jën. Da ngay obligé di dem di tukki ji. Suñuy doom sonn gi ñu sonn, jën la ñu xamoon, seen papa jën la ñu xamoon, lépp la ñu pêche la ñu xamoon, mais amatuñu ko. Léegi lu ñu mujj def di rallier l'Europe. Yaa ngi dégg, gis suñuy doom di dee te amuñu meneen pexe. Te lépp lu ko andi mooy changement climatique bi nga xamante ne moo def li ak centrale yi nga xamante ne ñoo gën a aggravé li, plus les bateaux yi nga xamante ne moom la ñuy jox suñuy géej gi, ñu gën di ko napp si nappin wu sellee di. Ngoon nag loolu lépp si impact yi nga xam ne moom la ñu subir si Bargny ak érosion côtière bi. Ku si nekk xam ne man kër gi ma dëkk, kër gu mag la woon, amoon nay daara, amoon na ay cimetière de l'autre côté, amoon na terrain de football, amoon na lépp.
Mais dara, lépp dara desatu fa. Li ko dalee Guy Jëlankar, Njaayeen, Ngunu, Njanja, Njaga Samb ba Minam, lépp li may subir la samay morom di subir. Ay armée taxawatul foofu, ay terrain de football amatu fi. Te loolu lépp li ko waral mooy changement, réchauffement climatique bi nga xamante ne les grandes puissances ñoo koy andi, les grandes puissances yi nga xam ne ñoo yàq àdduna bi, te nun pauvres yi nga xam ne amuñu dara ñoo koy subir. Changement climatique bi, mën naa wax ne centre à charbon bi, dama koy pointer du doigt, parce que li tax moom ma di ko pointer du doigt, même mu ngi nekk ci liquidation judiciaire, mais terewul ay cendre mu ngi ko fa teg, ay charbon mu ngi ko fa teg. Te ku si nekk xam ne charbon ak cendre bi li muy des ci environnement bi. Mais ban monde la ñu nekk? Ñu déposé ko à même le sol, kenn mësu ko gis. Waa ana autorités yi? Nous lançons un appel aux autorités de ñu ñëw jàppale Bargny, parce que Bargny kat li ñuy dund bitti na. Bu ñu ne cendre, ñu gis effet de gaz à effet de serre yi mu de li nga xam ne lépp loo xamante ne ay loraange loo xamante ni mu ngi foofu si Bargny, kenn muuru ko, kenn des fois mu tàkk, des fois mu saxaar, kenn xamul lii lan la. Nous lançons au ministre de l'environnement mu ñëw si Bargny, saytu li nga xamante ne mooy injustice yi nga xamante moo nekk si Bargny, ngir ñu am ay solution, ñu mën faa jële charbon bi ak cendre bi. Loolu rek laay wax.